Ci xasida yi waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillah. Kon tey nu war a commencé karamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani mul nafaani maha mamatan qad naha nufusa wali siwaaya saaqahu tanfisa ila siwa nafsin intihaa mawti naha nufusa kullaha bi fawti lam tanhuni muqaddamatul mawti wa qad rafaxtu bil baqaa'i sawti. Moo waxoon ne sama karaama, sama xarbaax mooy alquran ji nga xamee ne Yàlla yëkkatee na ma ci alquran ba keroog may tàbbi aljana, diirub jëriñ na ma, maanaam jëriñ na ma, waaye ba noppi na daf maa yëkkatee ci alquran ba keroog may dugg aljana. Tey ma commencé ne maxa farna mamaatan faatu ga nga xamee ne xat naxa jubluwoon na an nufoosa bakkan ya, wasaaqoxoo te màng na ko li si waaya mu jëm ci kurun man tan fii sa aji wuñi ja njàqare muy sun borom. Nee ne dafa am deegoo xam ne dafa dëtmaloon ay bakkan, sun borom far effacé déegi. Loolu day am, maanaam am ñoo xam ne masalan maanaam wóor na leen ne tey dañoo waroon a dee, Yàlla far deega maanaam defal leen ko muy dund. Loolu ma boo koy natt rek ci accident, nit ñëpp da seen xel la muy daj mooy faatu nañ, ñi dem fekk ñu gaañu nañ, waaye kenn faatu ci. Loolu coow rek Yàlla. Léegi gis sax oto boo xamee ne bàyyi cay dugg, yaay ba ci ay njabootam ñëpp faatu ba mu des liir bu ndaw bi. Loolu yëpp Yàlla moo xam lam ci dem lay lancim. Léeg-léeg nga gis noonu ko gisee ci yeneen barab yëpp nga xam ne ñëpp danañ faatu ba waaye ne ki ci gën a ndaw moom dara du ko jot. Yàgg ngeen di gis oto bu accident ñu bari faatu ca, baay ja faatu, yaay ja faatu, ku ne faatu ba mu des doom ja. Mu ngi doonu. Nee na nag dee gi nga xamee ne moo dëtmaloon bakkan yi, sun borom far na ko, waaye man mi nga xamee ne maa ko ñaan mu far ko, dégg nga, da koo màgg mu jëm ci keneen ku bokkut ak man. Maanaam doonuma daal kuy def lu ñuy wax moor, muy faatu mukk. Moo tax ne ma xaa far na ma maatan dee gi nga xamee ne xat na xaa jubluwoon na an nufoosa, maanaam bakkan bi. Waaw, maanaam sama bakkan ci boppam, dee gi nga xam ne da koo jubluwoon war koo faat, nee na suñu borom far na ko, doonatuma kuy faatu. Kon moom ku waroon a faatu la, waaye kon dañ koo dindil faatu ga, nga xam ne léegi faral nañ ko. Nit ki sax même dañ koy kale. Maam tey nit mën naa tawat, nga ñaanal ko Yàlla kal tawat gi, maanaam tawat gi du tene mais du métti, waaye day taxaw. Même ba ci ëmb sax noonu la mel, ëmb maanaam ëmb day kale. Nit mën naa sëy ak nit ba sonn amul doom, fekk ëmb bee kale. Mu dem sëyaat ak keneen rek, ëmb ba dindee ko. Waaw, su jax santo góor googu rek, bu ci amee doom, doom ji kee da cay bokk, kee bokk ca, waaye du tee nag kee mooy baayam. Ëmb day kale, tawat itam noonu lay kale, dee noonu lay kale. Léeg-léeg Yàlla rët ni kii war naa dee tey, waaye musal ko ca deega, kal deega. Waaw, kal deega. Suñu blaat mu baax mi defoon na ko. Benn bis dafa mosoon a ànd ak benn xisa la bu gudd la sax, waaye tal xis rek. Benn waaye ci otom bi am ku muy siyaare, ba mu demee nag Xam naa waa ji tëdd ci ron oto ba rek. Am benn gune goo xam ne dafa tëdd ci benn ron oto bi nii rek. Xam naa ne ba ñuy départ gisuñ ko, oto bi daal di koy fàdd, mu faatu. Sëñ Abdou Lahad daal di dugg moom ci néeg bi ñaan boromam. Ndax loolu kat kon danañ wax ne Sëñ Abdou Lahad ko rey wala nangam, ki mu àndata ko rey nangam. Ñaan boromam maanaam mu kalal ko ruugi. Maanaam ñaan ko ci boppam mu kal ruugi. Loolu mooy kal ruugi. Nga xam ne waa ji dekkiwaat na, waaye dañoo kal ruugi. Waaye même sax dafa faatuwaat, waaye ci accident la faatoo. Dakar la faatoo ci accident. Waaw. Xam nga tey oto ko fàddoon, waaye nag dañ doon wax ne Sëñ Abdou Lahad oto ma ko fàdd, te loolu ñaawteef wu rëy la, rawatina ci ab sëriñ mel Sëñ Abdou Lahad. Mu ñaan Yàlla mu kalal ko ruugi. Waaye du tee waa ji maanaam dund na dund na dund na ba lu soob Yàlla, benn bis muy dawal oto Dakar rek accident faatu, foofu la ñàkk bakkanam. Kon Yàlla dogaloon ne maanaam moom ci accident lay faatoo, kenn mënu ci dara. Waaye nag lii moom Sëñ Abdou Lahad dafa ñaanoon Yàlla mu kalal ko ruugi. Muy noonu. Kon maxa far na ma maatan dee gi nga xamee ne xat naxa jublu xoon na nu foo saa sama bakkan. Wasaaqoxoo màng na ko li si waaye mu jëm ci kudu man tan fi saa aji wuñu ji njàqare. Dee gi ma dët maloon daal Yàlla màng na ko moom mii aji wuñu njàqare, ndax dee ku ne xam ne ne njàqare la. Kon Yàlla ba ko wuññee nag loolu alhamdulilah. Intaha u dana jublu mawtin dee ila siwa nafsi daw jëm ci feneen fu bokk sama bakkan. Waaw waaw waaw. Naxaata dana jublu an nufoo sa bakkan yi kullaha yëpp bi fawte ci jëlee leen fi, ci faat leen, maanaam faat leen. Nee ne bu dee sama bakkan moom kooku dee du ko jublu mukk. Ah, du ma faatu mukk, sama bakkan du faatu mukk. Waaye nag mboolem bakkan yi moom dañ leen fi jëlee ala kulli haal. Waaye man nag sama bakkan kooku dee moom du ko jublu mukk di ko fi jëlee. Waaye mboolem bakkan yi dee moo leen fay jëlee ñi faatu ñoom ñëpp. Lam tan xu ni du ma jublu muqaddamatul mawti lu jiitu dee. Loolu ku ne xam na ko. Sukuraat, feebar ñi la yóbbu ci hôpital. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ku jàng histoire am ni mu faatoo da ngay xam ne moom la, maanaam xamoon na ne day dem. Ndax koo xamee ne maanaam day tëju samedi gi, dimanche gi ba si altine gi. Waaw waaw, kuy faatu ba noppi di tëju ji te wax leen bu kenn dugg ci nii bi, koo xam nga ne kon day dem. Bokk na ki nga xam ne moom day feebar ñi di ko teg ci nii bi, maanaam di ko surveiller. Waaw, lu mu soxla ñu indil ko, fu mu bëgg ñu yóbbu ko fa. Bokk na ko, waaye kii moom moo tëj boppam. Waaw waaw, moo tëj boppam ci boppam. Waaw, moom la soob ba nga xamee ne la muy liggéeyal Yàlla yëpp jeex na takk. Dégg nga, mu dugg ci kees yi. Waaw, xisa bi dafa gudd. Waaye daal nee ne du ma jublu mu ko lu jiitu dee, feebar yaag ya caaju yëpp. Waaye déegi moom xamoon na ko ba tax na sax dafa tëjoon moom Sëñ Tuubaa. Waaw, ku dul Sëñ Tuubaa moom doo tëju, dañ la yóbbu ci lalu hôpital yi, ñëpp di la xool, di la gis, di la faj, wala ñu dugal la sa nit ak ku ñëw xool la. Waaye Sëñ Tuubaa ku war a wuy ji boromam, dégg nga, ba noppi nag di tëju di fatu, war nga xam ne kon kooku lam tanhu ni muqaddamatul mawti. Waqad rafatu tambir moom yëkkati naa sawti sama kàddu ca kaw bil baqaay ci desal ko. Lii kon max naa lii mu wax, maanaam kon ñun leer nañu, ndax bind na ko, yëkkati na kàddoom ca kaw, ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa ba léegi mi ngi fi, doonut ko faatu. Waaw waaw, mel ni ab nangam bu faatu rek ñu suul ko, ñëpp fàtte ko. Déedéet, Sëñ Tuubaa du faatu mukk ba ilaa yawmil baxsi. Waxad rafantu bil baqaa'i sawti, waxad rafantu yëkkati naa sawti sama baat sa kaw bil baqaa'i ci desal ko, yéen ñëpp ngeen di ko dégg wala ngeen di ko gis ne man Sëñ Tuubaa lu jiitu dee du ma dal. Waaw, loolu ñëpp gis nañ ko, lu jiitu dee du ko dalul ko. Te xasida gii di Xaatimatul Munaajaati wax nañ ne biñ fekkee mu wuy ji boromam, xasida gii lañ fekk ci dënnam, te moo wax lii, moo wax lii. Mawtu la si na dee ak gaa ñi nga xamee nag kaa ba doon yi ñoo doon jànkuwanteeg man, kooku baddalu moo wettee min mawti nafsi deew sama bakkan, maana ani kon nag déet di ma jublu jetlu genn aji dagg sante naan lu tax nga wax lii. Xam nga sëñ bi day tontul boppam lii mu la wax ne dee di ma jublu, danaa naa lu tax kon Yàlla wax kullu nafsin saa'iqatul mawt ak yi caaju yëpp, bakkan bu ñam dund dana mos dee, bakkan bu dund dana faatu te dootu dellu si. Mu ne maanaam man faatu gi ma waroon a faatu, Yàlla da koo jël teg ko ña doon jànkuwanteeg man ci tukki bi, maanaam métti ci tukki bi mooy sama barsàq, mooy sama dee. Loolu moo wax ci bax baxa amatani xataa daqaltul barsaqa, Yàlla faat na ba ma dugg barsàq. Maanaam loolu lam ci jël mooy tukki bi da ko jàppee barsàq, moom mel na ni ku faatu bu ñu dugal ko barsàq. Amatani xataa daqaltul barsaqa fa liyaab an kulli soo in barsaqa. Kon nag na nga dox sama diggante lépp lu ñaaw def ci ab ciiraay. Kon ñi doon jànkuwanteeg man, maanaam sama dee gi ma waroon a faatu.
Maanaam Yàlla moo ko wettee këpp ko seen kaw, man du ma faatu. Te kenn kuy dagg sante kooku du ma jublu. Kuy xuloo, kuy werante, kooku du ma jublu. Moo tax man mawtu la siina deexu gaañ nga xamee ne kaa badooni ñoo doon jànkuwanteeg man. Baddalu moo wettee min mawti nafsi deexu sama bakkan bi maanaa ani déet di ma jublu jaddalu genn aji dagg sante. Tursi sama pakk anil mawti gi dox sama diggante ak dee baqaaullahi. Nga lii ba tey da lay firi rek mbir mi mooy desug Yàlla. Ab xaaniya kon nag saxal na ma fi allahu Yàlla li wàccillaahi ngir jëmmam ji moom Yàlla. Nee na bu fekkee am na benn pakk boo xam ne moom lay dàqee dee moo dox sama diggante ak dee ba doon ma koy faatu, mooy Yàlla mi fiy des. Su fi Yàlla desutoon Sëñ Tuubaa day faatu. Waaye moom ni fi Yàlla di desee noonu la fiy desee. Ni fi Yàlla di desee maanaam fu ne fii yaa ngi dégg turu Yàlla, masalan ñi tudd Yàlla Sëñ Tuubaa kenn du ko fàtte. Fii yaa ngi dégg ñi tudd Yàlla Sëñ Tuubaa kenn du ko mos a fàtte. La ko Cheikh Ibrahima Diop Almasari waxoon rek, tudd la moog tudd Yàlla yem, tagg la moog tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yem. Mu ngi noonu. Kon sama pakk bi dox sama digganteeg dee mooy Yàlla mi fiy des. Kon Yàlla mi fiy des moo ko dugal ci biir desam nga musal ko ci dee, ndax Yàlla ku ne xam ne du faatu, kon mu musal Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne Yàlla sax daf ma fiy saxal ngir jëmmam ja, ngir moom, maanaam saxaloon fa ngir sama bopp ngir nagam, waaye daf ma fiy saxal li wàccillaahi ngir jëmmam ja rek tax mu saxal ma fi. Kafaani ya fegal na ma albaqi, Yàlla mi fee sax te du faatu. Diga tur Yàlla yoroog lay jëfandikoo muy albaqi. Almamaata dee sarmada faw. Xam nga léeg-léeg nga dégg ci histoire ñi ne la nangam kat deexagut, ku mel ni Idrissa, ku mel ni Isa, ku mel ni nangam, lépp, ku mel ni Xadir, ku mel ni Cheikh Omar Foutiya, ñoo ñëpp da ngay dégg ci histoire ñi la faataguñ. Waaw, ñi la faataguñ. Léegi bëgg laa wax la nag, man doonama koo xamee ne adduna day tukki rek ñi ne damay faatu, waaye ñii ñëpp nga dégg ñu ne la faataguñ, moo xam ñi ma la tuddal léegi, maanaam bu Yàlla wala buftu ba ñoom ñëppay faatu. Donte léegi nag faataguñ, waaye ñoom ñëppay faatu. Waaw, ñëpp dañ faatu. Léegi bëgg laa xamal ne man nag moom dama dul faatu foofu, ñi wal buftu ba bis pinc taxaw ak yëpp ci am, man ci boppam dama dul faatu. Waaw waaw. Kon kafaan yi fegal na ma albaq Yàlla mu fee sax te du faatu, almamaata faatu sarmada faw. Taw bi baqaa iya des gi mu fiy des yesuru day bégloo ahmada yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee ne sax des gi mu fiy des loolu yonent bi moo ko nangu, Yàlla moo ko def, waaye yonent bi nangu ko, kontaan ci lool, doona ma koy faatu. Waaw, Sëñ Tuubaa mi ngi fi ba léegi. Nafaani jëriñ na ma wala mu yedduro nii te mosul maa lor, wala yedduru nii te duma lor, te kulli sama lépp xaw wala mooy wékk naa ko Ali ci Yàlla. Gis nga ba tey kon nekkul Yàlla, nekkul Yàlla, ndax ku jël sa lépp wékk ko Yàlla kooku nekkuloo Yàlla, ndax Yàlla jëlul daraam di ko wékk nit. Kon nit ku mel ni Sëñ Tuubaa bu jëlee lépp wékk ko Yàlla, kon kooku du Yàlla. Kon Yàlla daf maa jëriñ ba noppi te mosul maa lor te duma mos a lor. Loolu firuloon naa la ko. Maanaam lépp loo xam ne saa bu noppee lor goo xam ne saa bu noppee njëriñ nga ciy jëlee, kooku tudd lor, kooku tudd lor. Mu ngi mel ni wurus rek, wurus saa bu noppee nit ñi mën koo jëriñoo, ndax buñ koy segg di ko dugal ci taal bi di ko lakk, kooku xoobi gi seggit gi moom la ñuy dindi, ndax amul solo, amul njëriñ, amul njëriñ, amul benn njëriñ. Léegi nag dugal gi ñu ko dugal ci taal bi lakk ko ba noppi, kooku nag day wane na rek day gën a am njëriñ. Kon mer yonent yi seen nattu yi noonu la, seen nattu yi noonu la, moo ko wurus rek ñooyam. Ba ci awliya yi seen nattu yi noonu la. Maanaam lépp lu leen Yàlla nattu nga xam ne lii buñ ci bayee ko njëriñ la leen di jural, kooku du tudd nattu, du tudd aw lor. Donte sax jamono ja ñu ngi doon yëg métitug lor ba leen ko Yàlla teg, waaye bu noppee ñi gis njëriñ la, kooku dañuy fàtte lor la. Moo tax loolu moo tax nga dégg maa la Yàlla jëriñ na ma te mosul maa lor te doomu mos a lor, te sama lépp wékk naa ko ci Yàlla. Pour si sama pakk xanil amraadi gi dox sama diggante ak tawat yi wal mamaati ak faatu, baqaa u mooy des gi nga xamee ne dégg nga moom la fiy des. Xaasi mii moom mi nga xam ne mooy ki ma musal mina samaati ci ndokku noon yi, ci ndokk. As-samaatu mooy ñaw, loolu wolof xam na ko. Waaw, diw dara dal ko da nga ne xamoon naa ko faatu na, fii la doon nangam, fii la doon nangam, mel ni Sëñ Tuubaa rek. Xam nga tey fu ne ni su faatoon ci géej gi da nga dégg ndokk yi da doon dëgër dëgër lu bopp naan day nangam, day jihaar, day nangam. Waaw, mënoon naa weddi Yàlla, mënoon naa nangam rek. Bu faatoon ci géej gi rek ñëpp danañ ko ndokk, kooku mooy samaat. Waaw waaw, diw ñaw xamoon naa ne dana ko dal. Moo tax mu ne su fekkee am naa benn pakk bu dox sama digganteeg faatu ak tawat. Faatu ku ne xam na ko, tawat nag mooy lu jiitu faatu, ndax nit ku ne su fekkee deexoo yenn dee yi Ala kulli haal moom booy faatu feebar dana la dikkal. Moo xam feebar yu gaaw yi, feebar yu yéex yi. Am na koy tëdd ci lal hôpital at, 2 at, am na ko xam ne 30 at mi ngi ci lal hôpital. Liggéeyut, mantu lekk ba suur, mantu naan ba lu mu def dañ ko ko defal te mantu faatu. Am na koo xam ne day dem julli ji subaa ñëw toog rek ñu ne faatu na. Feebar bu fi jëlee. Feebar bee gaaw rek. Kon nit kuy faatu da nga feebar ala kulli haal. Ndax loolu mooy lu jiitu dee. Dégg nga, mooy mbugal mu jiitu dee. Am na ñoo xam nag tawat googu boo gisee Yàlla di ko wàcc nit ñi, am na ñoo xam ne mooy raxas seeni bàkkaar. Am na ñoo xam ne bala ñuy faatu Yàlla nan leen nattu feebar, nattu feebar ay at. Waaye buñ faatoo rek mooy seen raxasug bàkkaar, mooy suñu borom du leen xisaab seen bàmmeel ëllëg yomal xiyaam. Mu ngi noonu. Am ñoo xam ne kon seen tawat lu muy métti métti Yàlla mooy raxas seen bàkkaar ya. Kon sama pakk bi dox sama digganteeg tawat ak faatu mooy sax gi fi Yàlla di sax te musal ma ci ndokk noon yi. Maanaam man kenn du ma ndokk naan ñaw xamoon nañ ne dana faatu. Allama nii xamal na ma bi qawlihi ci ak womat gi mu womat illa yaa jëmee ci man albayta kaaba ga. Raafi an mbir moom muy aji yëkkatee biye ci man. Dégg nga, dégg nga. Almardiya la nga xam ne mooy la ñu gërëm. Nee na Yàlla ci boppam moo ma xamal ne ma man Yàlla womat naa jëmmi kaaba gi jëmee ko ci yow Sëñ Tuubaa. Waaw. Waaye lépp loo xam ne gërëm naa ko man Yàlla yëkkati naa ko jëmee ko ci yow. Lépp yëkkati naa ko jëmee ko ci yow. Kon allama ni xamal na ma bi qawlihi ci ak womatam illa yaa jëmee ci man albayta néegab Yàlla ba kaaba ga. Rafi'an muy aji yëkkatee moom Yàlla biyee ci sama jëmm ji almardiya la nga xam ne mooy lu ñu gërëm. Lépp lu Yàlla gërëm Yàlla yëkkati na ko ngir sama jëmm jëmee ko ci man. Waaye Yàlla moo womat kaaba gi xamal ma ko man Sëñ Tuubaa ne kaaba gi womat naa ko jëmee ko ci yow. Dégg nga, mu ngi noonu kon. Mu tegaat ci ne laa sakka amul sikk sàkk fii kaw ni ya nekk gi ma nekk bil amin ànd ak ku ñu wóolu ko fii ci biir kaaba ga wa bil kitaabi ak alquran wala amin ak ku ñu wóolu ko. Mu ne amul sikk sàkk bi Yàlla womatee kaaba gi indi ko ci man. Amul sikk sàkk ne yonent baa nga ci biir, alquran nga ci biir, Jibril la nga ci biir. Dégg nga, amin gu njëkk mooy yonent bi, kitaab mooy alquran, al amin gi mooy Jibril, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kaaba gi. Moo tax mu ne laa sàkk amul benn sikk sàkk fii kaw ni ci nekk gi ma nekk, dégg nga, bil amin ànd ko ku ñu wóolu ko fii ci biir kaaba goog Yàlla womat indi ci man. Wa bil kitaabi alquran ma nga ci biir, wala amin ka ñu wóolu ko Jibril ma nga ci biir, ñoom ñëpp ñu nga ci biir kaaba ga. Ndeysaan. Mu dell tegaat ca ne mallaka ni moom loonu ma al aminu ka ñu wóolu ko, wal amin ak ka ñu wóolu ko. Kitaaba baaqin téereb Yàlla mi fee sax ta du faatu jaa ani kook indil na ma moom alquran at taaminu sécurité. Nee ne bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam cër bi mu amoon ci alquran Jibril am ko ci alquran. Xam nga Jibril moo doon wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yonent bi ci moom lañ ko wàcce, moom téere bi. Yàlla ca la bay ko jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na nag bu dee Jibril cër bam ca amoon, yonent bi cër bam ca amoon, moom mi ngi ko wàcce ca moom ak Jibril ma ko doon indi, ñoom ñëpp nee nañ ma may nañ la alquran, moom loo nañ la ko. Te nee na alquran sécurité bi nekk ci man yëpp moo ma ko may. Li ngeen gis ma am ko ci sécurité rek alquran ci laa ko jëlee. Moo tax malaka di moom loo na ma al aminu ko ñu wóolu ko di yonent bi. Wal aminu ak Jibril li ñu moom loo mooy kitaaba baaqin, téereb Yàlla mi fee sax ba faw ta du faatu. Jaa ani téere boobu indil na ma taamini sécurité. Kon ñoom ñëpp moom loo nañ, ñoom ñëpp moom loo nañ la ko. Kon sëriñ bi Yàlla jox na ko alquran, Jibril jox ko alquran, yonentu sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquran. Ñoom ñëpp kenn ku nekk da ko jox alquran ci joxin woo xam ne amul sikk sàkk. Kon xasida googu yem na. Bu dee xaatimatu munaajaat biñ baaxoo di jàng nag moom dafa am tarjumaan ju yaatu, waaye bii nii la ko indee rek, wa allamaka maa lam takun ta'lamu rek la ko tënkee. Mu ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd ga amaa yasifuuna walis lépp loo xam danañ ko melal ci ay doom ak ci jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursaliin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi defi. Nee ne tudd naa sell ak sama borom moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga walis lépp luñ koy melal man ko koy dàqal ndax yellut ci moom mustahil la ci moom. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi defi. Mu ne bismillah yi sos na ma sama wax ci tudd tur buur bi. Arrahmaani buur bay xéewlaa kon ñëpp ci àdduna, arrahimi tey aji yëram ku ko soob ci àlaxira. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewlaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yëram ku ko soob ci àlaxira. Ba tey mu indiwaat ñaari baata alquran Yoo xam ne yootihuma ujurum, lii lépp li muy wane rek mooy day jël payorug Yàlla léegi. Maanaam léegi nattu bi jeex na. Xam nga am na ay alxuraan yoo xam ne bu ko tënkee da ngay xam ne kii nattu ko tax. Lu mel ni mas naa la jox benn misaal. Rabana axrijna min haazihil qaryati salim uxla gim tënkee xasida raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani. Lu mel ni qul naa yaa naaru kooni. Catégorie boobu yëpp da ngay xam ne kii mi ngi ci nattu bi ndax day ñaan Yàlla, waaye fii moom day jël payoor rek. Waaw, ndax kii jël payoor nag day indi aay yi nga xam ne nag dañuy wax ci payoor, maanaam li Yàlla dëxal jullit bi dëgg-dëgg ñi ragal Yàlla, li leen di joxe payoor ci ëllëg yamal xiyaam ba di leen dolli ci ngëneelam. Waaw, yooti mu ujurum wa yasiiduhum min fadlihi. Xam nga am na ñoo xam ne Yàlla du leen jox yool rek yem ci, waaye da leen di dolli, da leen di buuñaa ci ngëneelam. Léegi nag moo tax nag baat yi nga xam ne dañuy jëm ci wàllu pay rek moom lay tënkee xasida di wane ne moom it pay yi rek ay ñëw ci moom. Moo tax li muy nettali ci xasida yi sax, ci xasida gi sax loolu rek lay nekk. Wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Mu ngi noonu. Kon yootihuma danañ leen jox ujurum seen payoor. Dégg nga? Léegi nag Yàlla wax ji mu wax loolu day jël xaraf par xaraf di wane benn bu ci nekk, xaraf bu ci nekk payoor gu ci Yàlla jox te du ko hisab, payoor gu ci Yàlla jox te du ko natt, day bëri te du ko natt. Payoram ni muy dollee ko ci waxtu ne Yàlla lim ko jox nga xam ne gàccal na géej lu muy bëri bëri, li ko Yàlla jox a gën a bëri géej. Yàlla ni mu ko xalagale ay noonu musal ko ci loolu rek lay nettali. Mu jël yaaga ne yan xaadu dana womatu liy jëm ci man al ajru, gis nga yool yëpp bilaa xisaabi, ci lu dul kalkin, ci lu dul réglé. Ñi man mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne loxo ñeel na ko moom kott xam rii sama dund sax tisaabi di borom réglé wu. Suñu tubaab ne sama dund kalkin nañ ko ba noppi sama ëdduna, maanaam te Yàlla jox na ma yool boo xamee ne kenn du ko kalkin, maanaam yool ba lu muy bëri bëri maanaam kenn du ko kalkin di ko réglé mukk. Te loolu Yàlla mi ngi bàyyi ko ci Yàlla mi nga xamee ne sama dund moom rek moo ko moom te moo ko kalkinal boppam, moo ne ma jox naa la yool yoo xamee ne du ma ko kalkin man Yàlla mukk te maa la ko jox te sa ëdduna yëpp kalkin naa ko. Yowmal xiyaam kenn du la fa toppee dara. Waa jaxani jublu na ma jasaa u muxnin payug Yàlla muy aju doylu loo ku ko neex fa moom an kiyal walis natt wa an tasabubin wala walis sabab wa an kulli hiyal wala walis bépp pexe. Xam nga leen nit fexe ba am xéwal fekk am na sabab yu ko waral wala am na pexe yu ko waral, waaye loolu yëpp sëñ bi day dàqu ci moom. Nga xam ne lim la wax ne am naa ko rek da ngay dégg mu ne la sabab nekkut ca wala pexe nekkut ca. Xam nga masalan mën naa bëgg tey dara def sabab woo nit no ko damaa bëgg nangam mu defal ma ko, wala may pexe naan damaa bëgg ku ma defal lii, ku ma bëgg a taxawal lii, damaa bëgg a taxawal lii ba nit ñi jàppale ma ca nga am loolee. Mu ngi noonu. Léegi nag sëriñ bi luy bee ko ci Yàlla di ñëw ci moom yëpp ci xeeti payoor, kooku amul benn sabab boo xamee ne ci moom la bay ko wala pexe, moom Yàlla moo xool ci mbaaxam rek di ko jox. Kon waa jaxani jublu na ma jasaa u mox leen payug Yàlla muy aju doylu loo ku ko neex fa moom an ki Yàlla walis natt, mooy payam yi jublu nañ ma te kenn du ko natt, maanaam dafa bëri ba kenn mënu ko natt la bëgg wax. Wa an tasabubin walis sabab, maanaam nekkut sabab bi bàyyi ko ci man. Wa an kulli hiyal walis pexe, bépp pexe, maanaam benn pexe taxut payorug Yàlla di ñëw ci man. Tan moo dana dolleeku ujóori sama yool wajjasaa yi ak sama pay abada faw. Xam nga maanaam pay ak yool bokkuñ, pay ak yool bokkuñ. Maanaam pay mooy li nga liggéey bañ defal la ko, maanaam pay mooy loo xam ne yaa ko liggéey bañ jox la ko. Masalan salaire, kii liggéey ci place employé ba weer dee ñi fay la, kooku jasaa ula tudd, ndax dangaa def ñi defal la. Xal jasaul ihsaani ila lihsaan. Yàlla it noonu la mel, maanaam boo defee lu rafet mu payal lu rafet, boo defee ëdduna lu baax mu payal aljana ëllëg yawmal qiyaama. Xal jasaul ihsaanu ila lihsaan. Dégg nga, yool nag mooy loo xam ne moom dañ la ko dollil, loo xam ne moom bokkut ak pay gi moom. Yool mooy loo xam ne maanaam moom diggaluñ la ko, waaye boo ko defee mu gën a baax, nga xam ne dañ la cee pay yool, mu mel ni fu ne naafale, nga xam ne du farata waaye yool la, boo ko defee rek yool la. Bu dee jaamu Yàlla yi ne loo ci def rek dañ lay pay la concerné, waaye lu mel ni Yàlla wax ne jëf ju waay doomu aadama def rek moom la concerné ba mu des koor. Koor maa ko moom, maa ko fayal sama bopp. Kon lépp lu waay def rek maanaam kooku pay la guy dellu ci moom ngir la nga def. Waaye bu dee koor Yàlla nee na maa koy payal sama bopp, kooku la ca nekk ci xeetu yool kenn xamu nu mu toll. Moo tax mu ne kon tan moo dana doole ko ujóori sama yool waji saay ak sama pay abada faw. Gis nga ba tey mu ne bi fadli man ci ngëneel ak ka nga xamee ne, dégg nga, bi fadli man ci ngëneelu ka nga xamee ne, dégg nga, xenda xeddaahu fanoonam ba xob bi daa jaamoos naa ko fa. Mu ne sama yool day doolee ko, sama pay day doolee ko faw ci mbaaxu Yàlla mi nga xam ne ba ma nekkee fa noonam ba dama ko fa doon jaamu. Kon li waral yool yi ak pay gi yëpp di dolleeku Ba mu nekkee ca noonu Yàlla yi ca nasaraan ya da doon gën a dolli jaamu yàllaam. Te Yàlla ne yutimu ujurum wa yaziduhum min fadlihi. Maam danaa leen jox yool ba noppi nag dolli leen ci sama ngëneel. Ndax innahu laa yuhibbul kaafiriin. Yàlla nee na bëgguma ñu weddi Yàlla. Waaye ñi nga xam ne ñi gëm Yàlla tey def lu baax, Yàlla nee ne danaa leen jox seen yool. Waaye duma yem ci jox leen yool, dama leen di dolli lu ñuy wax buuñaa. Buuñaa nag moom moo gën a sakkan. Léeg-léeg sax maanaam ndollan day ñëw gën lu dul ndollan. Masal ñi misaale ko, nit ki dana dugg aljana te fekk ko amul ndollan, muy di gis Yàlla. Ndax am ñoo xam ne saa buñ duggee aljana maanaam bis bu ne danañ gis Yàlla, ñii juróomi yoon, ñii ñeenti yoon, ñii juróom-ñaari yoon. Léegi nag ñu ne waaw léegi gis Yàlla boobu moo gën dugg aljana rek. Kon gis nga foofu ndollan li leen lesina asnal husna wa siyaada. Kon ñoom dugg nañ aljana, waaye la gën dugg aljana ga mooy di gis Yàlla bis bu ne. Kon ndollan day ñëw gën maanaam loo xamee ne da nga koo def bañ payal ko. Muy aljana moom yaa def loo xamee ne maanaam jasaa an la bi maakaano yaxmaloona payal gu dëpp ak la nga doon jëf ñu tàbbal aljana. Léegi nag buñ la defalee ndollan moom, ndollan ku ne xam na ko, moo dàq kon tàbbi aljana. Ku ne xam na ne gis Yàlla moo dàq tàbbi aljana. Kon bi fat li man ci ngëneelu ka nga xam ne xende daaw fa noonam ba xobi daa jaamas naa ko ba. Yuquuru dana womata li jëme ci ban. Mux ji la lu gàccal kulla musjidi, kulli musjidi, bépp aji fuur, maanaam bépp géej guy aji fuur. Man Yàlla mi nga xam ne saani ne ñoŋal na ma xan musrikin wëlis képp koo xamee ne aji bokkaale Yàlla. Kooku muy musrik mooy koo xam ne dafa wasabadi ak li nga xam ne mooy furit. Furit moom boo ko déggee rek, masalan furit mi génnee ci gémmiñu nit ki, loolu la ñuy jubloo wax maanaam sabat. Bu dee ca géej ñu ne mooy furit ma nga xam ne mooy nekk ci kaw. Bu dee ci xur mooy furit muy nekk ci kawam. Mooy loo xam ne daal amul njëriñ moom. Waaw. Xam nga géej bu bëree dëgg-dëgg maanaam wagg yi dañuy dóorante, furit bi di nekk ci kaw. Moo tax sëriñ bi de saa buy nettalee may ko Yàlla defal danaan gàccal na, maanaam boo déggee gàccal na moo gën a bëri géej li muy bëri bëri. Xam nga géej tey masalan géej gii nii rek ci Ndakaaru ñëpp buñ fi doon naanee du jeex, ndax Yàlla ko bindee noonu. Buñ fi doon sangoo du jeex, buñ fi doon diwoo seen biron du jeex, ndax ndox mi kenn xamul fu muy beekoo ak fu mu yem. Mu ngi noonu. Kon mu ngi noonu. Yuqur dana mata lii jëmee ci man mux ji la lu gàccal. Lu gàccal mooy lu gën a bëri kulli mus bi di bépp géej ak guy aji fuur. Man Yàlla mi nga xam ne saane ni ñoŋal na ma xan musrikin wala aji bokkaale Yàlla wa sëbadi ak fuuritu géej ga. Maanaam Yàlla protégé na ko, aar na ko ba ñem ko séqutoon ci biir géej ga muy bokkaalekati Yàlla yi bokk ak ñoom benn gaal, waaye ak fuuritu géej gi suñu borom musal na ko ba mënuñ ko lor. Xaraba daw na iblisu iblis li xayri jëm ci ku dul man bax dama ba gannaaw ba dellu na bi xaybatin ànd koog sooy adaamat goo xam ne saxalal na ko na dama ak réccu. Nee na iblis daw na jëm ci ku dul man gannaaw ba nga xam ne dellu na ànd ko perte sooy. Sooy mooy koo xam ne yaakaaroon na waaye nag dafa tas, loolu la ñuy wax sooy. Waaw, yaakaaroon nga daan Sëñ Tuuba sooy, loolu pexe moo sottiwut farut antu, loolu la ñuy wax diw sooy da mooy bëgg na dara amut ko. Kon iblis am na lu mu bëggoon ci Sëñ Tuuba mooy naxasal ko, yàqal ko, dégg nga, jaamu yàllam, waaye sooy nag léegi daw na nag Sëñ Tuuba mucc ca moom. Ma dama na xaraba daw na iblisu li xëyri jëm ci ku dul man bax dama ba a gannaaw ba dellu na bi xaybatin ànd koog sooy adaamat sooy goo xam ne da ko saxlal na dama ak réccu. Nga boo diggee ko sooy mooy koo xam ne day réccu, ay waay lii lu ma ko yaakaaroon tey ne danaa ci jot te jotuma ci, loolu mooy sooy dëgg nag. Nga xam ne borom mi nga xam ne moom la dal day saxoo réccu. Iblis noonu la mel ci Sëñ Tuubaa. Malaktu moom loo naa xayral xalqi ngën ci mbindeef maa loo xamee ne nafa dàq na allah ayn ka ñu rëbb ko indal buxuuri fa géej ya li si waaye mu jëm ci ku dul man bil mu ayn ci kàttanug Yàlla muy aji dimbale képp ko am dimbal. Nee na moom loo naa yonentu salaa salaam mi ngën ci mbindeef ay tagg yoo xam ne moo ma dàqal iblis ba ma nekkee fa géej ya ñi daw jëm ci ku dul man, waaye lépp ci kàttanug Yàlla muy aji dimbale képp ko am dimbal. Ajriya samak yool fii radil lasina nekk na ci delloo gaa ñi nga xamee ne salasoo ñooy tasle Yàlla. Dégg nga, àlla la si ma di ko jaaree ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne bii ci darajaam intafa ci la dàqoo dem al musallisu aji tas la Yàlla ja. Nee na sama yool yi may Yàlla di jox yool yu bari moo mujj di danoncé di delloo maanaam ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett lañ di ko bokkaale naan Yàlla ñett lañ. Waaye nee na dama koy jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci darajaam ki ñëwoon naan day tas la Yàlla di ñettale Yàlla ngir di bokkaale Yàlla ci darajaam moom yonent boobu ci la kooku dàqoo walis ma. Moo tax ma ne ajiree sama yool fii raddil lasina mooy nekk na ci delloo gaa ña nga xamee ne sallasoo dañuy wax ne Yàlla ñett la, ala la si ma di ko jaaree ci kaw yonent bi nga xamee ne bi ci darajaam intafa ci la dàqoo al musallisu aji tas la Yàlla ja. Waaw, mu ne daal sama yool li may Yàlla di fay maanaam mooy danoncé, mooy dàq ñi nga xam ne dañuy tas la Yàlla. Waaw, mu ne sama yool nag Yàlla na dollee sotte ko ci kaw yonent bi. Ala lasi Yàlla na dollee sotte ko ci kaw yonent bi nga xam ne bi ci darajaam intafa ca la dàqoo dem al musallis aji tas la Yàlla. Ku ñëwoon di bokkaale Yàlla naan Yàlla ñett la, nee na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la dàqoo walis ma sori ma. Jasa man payu ka nga xamee ne maa hindoo la nekk fa moom, kooku laa yen fa du jeex. Xaade womat na lii jëmee ci man mux ji la lësi na lu gàccal ña nga xamee ne safaroo maanaam jéngees na leen. Muy noon yi rek la ci jublu ba tey. Mu ne payug Yàlla mi nga xam ne moom la nekk fa moom du jeex, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baqin te wala yasiyana allasina sabaroo ajrum bi ahsani ma kaanu yaxmaloon, ñoom lañ koy jox. Kon nee na payug Yàlla maa xam la nekk fa moom du jeex. Nee na moom Yàlla moomee moo ma womatal loo xamee ne maanaam moo gën a bëri rek la ci jublu. Boo dee gàccal na mooy li gën a bëri ñi nga xamee ne dañ leen jéng. Xam nga ñoom ay safat lañ, maanaam ñoom ni ñu bindoo di bokkaale Yàlla ak naan sàngaraak njaaloog lépp, te ñu di ko def ci xeeti mooy Yàlla yi te duñ deltu gannaaw mukk, maanaam luñ leen jéng la, nga xam ne loolu rek lañ mën a def. Mu mel ni kiñ tëj ci biir néeg rek nga xam ne mënoo génn bi, ñoom loolu rek lañ mën di def. Waaw, mënuñu def lenn lu baax lu Yàlla sant, maanaam luy merloo Yàlla rek la ñuy def ci gàttal. Kon payorug Yàlla mi nga xam ne la nekk fi moom du jeex, nee na xaada womat na lii jëme ci woon mu jëla lësi na lu gàccal gaa ña nga xam ne safaroo maanaam jéngees na leen, ñoo xam ne dañ leen tënk ba lu bon rek ci lañuy def, waaye lu baax duñ ko def mukk. Wala dëdd na li xëyri jëm ci ko man kullu man képp koo xam ne laa yax buru nanguwuto jaamu Yàlla. Waxaada womatal na lii jëme ci woon allahu Yàlla rida man ngërëmal ña nga xamee ne xabudoo dañuy jaamu Yàlla. Nee na képp ku dul jaamu Yàlla kooku du ma jublu, suñu borom musal na ma mu daw jëm ci keneen ku bokk rek man. Dëddu na jëm ci ku dul man képp koo xam ne du jaamu Yàlla, te Yàlla womatal na ma ngërëmal ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla. Nga xam ne képp kuy jaamu Yàlla sa ngërëm suñu borom jox na ma ko. Waaw, ak koo mën a doon ci kaw suuf maanaam suñu borom jox na ma sa ngërëm. Raafaxa ni àndante nag man fii laahi ci Yàlla ahlu badrin waa ahlu badar. Dégg nga, famaa la jengal na li si waaye mu jëm ci ku dul man ahlul qadri ñooñ waru. Nee ne yoonu Yàlla wii ma nekk waa ahlu badar heure bu ne ñi ngi ànd ak man di ma jàppale. Te képp koo xam ne ku waru la muy nasaraan bi suñu borom musal na ma ci yow, dàqal ma la nga daw jëm ci feneen ku bokk rek man. Moo tax ma raafaxa ni àndante nag man fii laay ci yoonu Yàlla wii ma ne ahlu badrin waa ahlu badar. Famaa la jengal na li si waaye jëm ci ku dul man ahlul qadri ñooñ waru. Ñi nga xam ne dañoo waru la ñuy def ñi defee ne noonu la te fekk doon noonu, Yàlla musal na ma ca ñoom dàqal ma leen. Xasabtu sellal naa li laay jëmee ci Yàlla ibadatan ak jaamu Yàlla. La daa man jaxadoo fa ña nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Wasafaata sellal na lii ñel ma alxaladaa biil ga muy ba sax ga ma fa saxoon. Mu ne sellal naa jëmee ci Yàlla jaamu Yàlla ba ma nekkee fa ña nga xamee ne dañooy weddi Yàlla. Waaye sax ga ma saxoon ci seen biir Yàlla sellalal na ma fa sama xol. Waaw, moo tax mu ne sellal naa jëmee ci Yàlla ak jaamu Yàlla ba ma nekkee ci ña nga xam ne mooy nasaraan si ñu weddi Yàlla. Waaye Yàlla sax dafa sellal li nga xam ne moo di sama sax ga ma fa saxoon. Maanaam aw ma fa benn coono ak méttit ngir lan jaamu Yàlla yi ma doon jëmee ci Yàlla. Man la ni moom loo na ma moom Yàlla al ajro yool bila xisaabi ci lurut ak xisaab. Jaayilu aji def la kulli sama lépp addaxara diirug jamono fi ixtisaabi mu nekk ci ak réglé. Nee na Yàlla moom loo na ma yool boo xamee ne nee na ma dootul ma xisaab, dootu kalkin yool boobu mu jox ma mukk. Nga xaside gu ne nam ko tàmbalee noonu la koy tëjee. Waaye def na sama lépp diirug jamono kenn dootu ko xisaab, lépp xisaab na ko ci àdduna. Maanaam amul luñ may toppee ci bàmmeel wala taxawaay bis pinc ba. Naka noonu bul faat ne ki ànd ak sëñ Tuubaa sax noonu la. Maanaam ki ànd ak sëñ Tuubaa sax maanaam yow noonu la. Kenn du la xisaab ci àdduna, sa lépp ci àdduna luñ ko xisaabee. Bàmmeel kenn du la fa topp dara. Yawmal xiyaam kenn du la topp dara. Wallaahi la asib ni nga déggee sëñ Tuubaa di ko waxee ki ànd ak sëriñ bi ndax kulliyati la wax musayiran xayra xisaab. Sama lépp mujj na ngën ci lu ñu réglé. Te lépp sëñ Tuubaa mooy képp ko ànd ak moom rek nangu ànd ak moom ca nga bokk. Kenn du la laaj dara luy fitnaal bàmmeel doo ko gis. Bëgg ngay kere ngay tàbbi aljana ci xéewal ci ngay dund. Yàlla na Yàlla def ñi bokk ci ñi nga xam ne dañoo topp sëñ Tuubaa ci ay tànkam kem sunu kattan. Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko bi jeexi saxru ramadaanul mubaaraka.